Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziare bu baax, di ziare sama nawle yi ma bokkal toog ci jataay bi fii ci Daarul Muxti, kër borom Daarul Muxti. May nuyu ñëpp di ci turu suñu xalifa bu sell bi di Sëriñ Basiru Anta Ñang, teg ci Sëriñ Muntaxa, teg ci njabootu borom Daarul Muxti gi yëpp. Bëggoon na indi ay leeral tuuti rek ci li xew ñaari fan yi jàpp tey jii nii, ci ay coow yoo xamante ne am na ci yoonu murit, bàyyi ko ci suñuy mbokk yi ñuy wax ay Baay Faal. Ginnaaw buy suñu mbokk mi di sëñ Ousmane, sëriñ Maam Thierno Mbacke mu sëñ Ousmane, am kàddu yu mu doon wax, kàddu yu rafet yoo xam boo dégloo lépp sax da nga xam ni tagg Cheikh Ibra sax la doon def, wane ak njàmbaaram ni mën nañu bari ci jaamu Yàlla. Loolu la bëggoon a wane. Ginnaaw liggéey bi ñu ko xamee woon daana jaamu Yàlla, daanaka loolu la bëggoon a wax pour bëggoon nit ñëpp jariñu ci rek. Waaye am ñeneen ñu ko jël gisee ko neneen daal, wax ci lu leen neex, mel ni ba ñuy tontu sax dafa mel ni dañoo dem ba weesu fañ waroon a yem, xam ni dañoo dem ba nga xamante ni dafa mel ni seeni wax lañ guuxaloon Cheikh Ibra Faty te muy lu yàgg yàgg ñëpp xam ko, dafa mel ni loolu lañ mujjoon génne di ko feeñal. Dafa mel ni tontu wuñu woon maam Thierno mu suñu Ousmane, waaye borom Daarul Muxti maam Thierno Birahim moom lañ doon tontu. Loolu nag metti na bi ñu ko waxee ñoom, surtout ku ñuy wax Bada Fall, wax jëm wax yëpp wax ju ñaaw la, waxi gaaruwaale yoo xamante ni waxi mboosoor, wax yoo xam amul benn solo. Waaye nag it Yàlla ci boppam moom maye bu ñu la tooñee nga fayu, waaye nag booy fayu da ngay fayu ca lu toll ni lañ la tooñ. Ñoom nag dañoo dépassé foofu. Kon boobaa ñu itam ñu tontuwaat leen day war, ndax yam ca wax yëpp mën naa ñàkk. Ay yéen du ngeen yàgg yàgg ba ngeen yilif ñoog, du ngeen moom dëkk beeg, du ngeen moom jumaa jeeg nangam ki nangam. Ñun buñ dañ leen soxla wut a yilif, waa Daarul Muxti ci boppam soxlawuñu leen a yilif, ndax ñun bañ leen waree yilif, na ma ko waxee woon démb rek, yilifoon nañ leen ba Sëriñ Tuubaa di dund ci kaw suuf, am lu ko ñor lool, muy tukkeem bii nii ba muy dem, njaboot gi yëpp, muy murid yi ak Cheikh Ibra Fall ak ka njëkk a jébaloo ko mujj a jébalu, ñoom ñëpp la jëloon boole ñoom ñëpp teg ci loxol Cheikh Ibra Faty, kum neex kum naqari loolu mooy la am. Loolu nag bu fekkente ne daf leen a metti, bay boo ngeen jéem a delloosiwaat li ñuy wax taarix, te yaakaar naa loolu mënta nekk, ndax loolu wéy na ba noppi. Kon bay boo ngeen muñ te xam ne dogal bu Yàlla am na ba noppi. Cheikh Ibra Faty nag du yaafus boo xamante ni nit ñëpp dañuy ñëw, day jiitu ñëpp ci kër Sëriñ Tuubaa ba noppi am ku ko fay ëppale, loolu mënta nekk, ndax moom moo njëkk ci Sëriñ Tuubaa, mujj ci Sëriñ Tuubaa. Bu dee xam-xam moo raw ñëpp, bu dee liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo njëkk a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ba mu daan yalwaanal Sëriñ Tuubaa mu koy muy jëfandikoo lañ daan xéwloo, moom Cheikh Ibra Faty moo ko njëkk a def. Boobu yoonu murid sax amut. Kon ku tol noonu mënut a jiitu ci yoon wi, féete fi mu féete Sëriñ Tuubaa ba noppi am kenn ku mën a jóge fee ci àll ba ñëw ba bëgg ko fee siis, ba bëgg ko fee ëppale, loolu mënta nekk. Bay boo ngeen muñ te sant nangu dogalu bu Yàlla. Sëriñ Moussa Ka mi am na fu muy waxee ni Sëriñ Tuubaa mas naa wax Cheikh Massamba na ko maanaam Thierno Birahim mii nii jërut a diir mbagg ndax raw na xarnu. Loolu nag ñëpp dañ caa dugg. Maanaam am na lu ma dégg, lu ma waxoon ne démb ci waa ji li muy wax Bada Fall, li mu wax ci ni jumaa ji dañ koy tuddee, bañ koy tudd dañ koy tuddee Cheikh Ibra Fall, te booba Sëriñ Fallu laajoon na ku nekk kan la seen xel dem, ñëpp seen kenn si ñoom la seen xel demul ci Cheikh Ibra Fall. Ba mu leen kii Cheikh Ibra Fall laa koy tuddee, yow ba nga koy wax loolu li nga ci jublu woon du dara lu may mooy wane ni maanaam borom Daarul Muxti sax ci ñooña la bokkoon. Borom Daarul Muxti dafa soxlawul ñu koy tuddee ab soorol, ndax moom moo yar ki tudde ki ñu tuddee soorol bi, ki ko tuddee muy Sëriñ Fallu, Cheikh Ibra Faty moo ko yar def ko li mu doon. Kon bu amee ku mu koy tuddee keneen la ko war a tuddee, waaye du moom. Koo xam ne julli woo wóoroo nag, bu ñu la tuddee ab soorol, lii ngor mooy nga delloo ko. Sëriñ Tuubaa ci boppam, Cheikh Abdoul Ahad mi ko fi toogaloon ba mu fi nekkee xalifa général de Mouride, am na leetar bu Sëriñ Tuubaa bindoon ñu naan ko waamur ahlaka bis salaati, mu bindoon ko Cheikh Ibra Fall na ko del julli, del digal sa njaboot ñuy julli, ne ko del julli, del digal sa njaboot ñuy julli. Cheikh Abdoul Ahad ba mu génnee leetar boobu woo leen bañ ñëw, ñoom Baye Fall yëpp, mu digal, mu génne leetar bi ne leen lii kat sama baay ko bindoon seen baay, damaa bëgg ngeen delluwaat ci ndigal la. Fa lañ nekk di xuloog moom ba buude li ñuy wax buude yéene ko njëkk a def ci yoonu murit, toog xalifa Sëriñ Tuubaa buude bàyyi ko fa dem. Kon rafetaat leen seen kàddu yi, bu ngeen noppee rek ñu noppi, ndax li ñu xam dafa bari, dégg nga. Kon na ngeen amaatu bu yar, ami teggin, war maalaat Cheikh Ibra Faty, te xam ne jiitu na leen ba faw du ngeen ci man dara. Te jiitoom gi man damaa toog ci kanamu Sëriñ Saliou Touré, booba xelam mi ngi fi macha allah, booba dara jotagu ko. Am benn waay bu jógee ca côté Mbaba Garas Ñëw di waxtaan ak moom, ñoom ñaar ñu toog na di waxtaan, man maa ngi toog nii di leen déglu. Waa ji Daaru Xudoos la bokk. Mu bu ñuy waxtaan ci Cheikh Ibra, ci yoonu murid ba ak ci borom Daaru Muxti. Cheikh Sëriñ Saliou Touré ci boppam mu ne ko kooku de Sëriñ Tuubaa moo mel noo xamante ni kenn suñu koo tudd tudd keneen ci moom ci wetam, waaye bu amoon kenn ku ñuy tudd di ci toftal Sëriñ, war cee toftal Sëriñ Tuubaa, kon Cheikh Ibra Faty dong lay doon, amul keneen ku mu war a ku ñu fay toftalaat. Waa ji ci boobu na ko man de taalibi Daaru Xudoos laa, waaye naka jëkk sama xel mi loolu laa ci doon xalaat. Ba ma ci commencé dugg la Sëriñ Saliou Touré ne ma gees, ne ma sa toogaay bi taxul ma wax ko, kooko door a xam ne man mii Daaru Muxti laa dëkk. Kon dama bëgg ngeen nangu dogalu bu Yàlla. Cheikh Ibra Faty jiitu Sëriñ Tuubaa moo ko jiital ci zaahir ak ci baatin, te kenn mënu ci dara. Jiitoom gi jiitu na leen ba faw, bay boo ngeen muñ.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar baax, di leen nuyu, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wéral ko. Di siyaare njabootu borom Daaru Muxti gii nga xam ne ñoo ne ci sama wet, di jéggalu seen kàddu yi, di wax ne rek wax ji dara waralu ko lu may njabootu borom Daaru Muxti gu dajaloo di waxtaan ba gis ay coow yu am ci fan yu mujj yii dox ci diggante maam Cerno Sëñ Usmaan Noreyni ak Baay Faal yi. Bi wax ji amee nag, bokk yëpp dajaloo waxtaan, mboolem njabootu borom Daaru Muxti gi, mooy ñii fi toog ak ñi nga xam ne ñëwuñu te amoon yéene ñëw. Ñu gis na kat jaadu nañu àddu ci, ndax àddu gi sax la tax mënta ñàkk rek mooy dañoo gis na wax ji daa weesu fi ñu ko njorte woon. Ndax borom daaru mi ngi tàmbalee ci wax ji ci doon wax ay taalibeem, taalibey boppam, di leen soññ ci julli ak lu baax, ba àgg ci ne Cheikh Ibra Fall kat moom lam am ay ngëneel la, ngëneel boppam li ko borom Tuubaa defal la. Xëy na lenn ca ay waa këram jóg gis na ñoom kat wax ja da leen a offensé, ñu jug di ko tontu. Ña ko doon tontu itam, ku ñuy wax Bada Fall bokk na ci ña ko woo téléphone. Bada Fall moom bi mu ko woowee, ku ne déglu na wax ji, ñëpp ko ñaawlu. Moom boo dégloo ci biir wax ji da ngay xam ne dafa am loo xam ne da ko jàppal Daarul Muxti, waaye waxut ngir jëmmi maam Cerno Ousmane mi wax rek jëm ci soññee julli. Lañ cay wax nag du bari lool, ndax am na loo xam ne bu amee du mën a ñàkk ñu jóg wax. Ndax ku ne seetlu na ne jamono yu mujj yi du benn yoon du ñaari yoon ñuy jug, nit wax rek ñu jug ak ji Sëñ Ibra Faati da ca wax, wax lu ne ñu wax ko ca. Moom nag, moom mi nga xam ne moo tax ñuy wax sax dëgg dëgg dëgg, moom mooy Bada Fall, ci waxam da ko tàmbalee ci maanaam ñàkki teggin ak ñàkki worma suñu kilifa. Waaye moom it ñu seetlu ci biiri wax ji ne moom gis moom ku umpale borom daaru la, umpale njabootu borom daaru gi. Ndax moom mi ngi wax ci biiri waxam naa du ngeen yàgg ba ngeen yilif ñu. Loolu nag moom daa waroon a xam ne ñun bëgguñ leen a yilif. Ñun li ñu sëñ Tuubaa defal, li ñu sëñ Ibra Faati defal doy nañu sëkk walis leneen. Ci biiri waxam it wax na ba ne jumaay Tuubaa ji du yàgg ba ngeen moom ko nangam ak nangam ak nangam. Ñun jumaa ji bëgguñu ko moom. Ñun li ñu ñor weesuwut borom daaru. Loolu mooy li ñu yitteel, loolu mooy suñu yitte, loolu rek mooy li ñu ñor. Lu dul loolu amuñ ci defar, amuñ ci yàq. Ci biir wax ji nag wax na ba bëgg a jaxase, ndax moom boo ko dégloo da ngay xam ne ak jaxase rek ko tax a jóg. Ndax ñooñu yi muy wax naa li tàmbale ci Cheikh Moustapha ba ci sëñ Murtada, ñooñu lañ bokk ak moom, moom bokk ko ak ñoom, lañ séq moom séq ko ak ñoom. Kon jaaduwut fu ñu waxatee rek nit wax ñu jóg ak ji borom daaru, ak ji njabootu borom Daaru Muxti gi. Loolu lañ bëggoon, muy loo xam ne na jeex. Ndax kat ñoom ci ña dajaloo wax, wax nañ ca seeni biir wax ne pas-pas daa jege nit. Loolee it nañ leen koy delloo, nañ xam ne borom Daaru Muxti ci jëmmi boppam nañ ñu ko wagaral te bàyyil ñu ko fi. May nañ nag nit ku ne la nga xalaat a wax ci nit, wala nga jàpp ne moom la wax mu bokkut ak mu wuuteeg la nga xalaat yow, man nga ko wax. Waaye borom daaru moom maytuñ kenn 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 muy fab ay kàddu di ko yëkkati di ko teg ci kawam. Loolu moom maytuñ ko kenn. Ndax it bu dul dara, yow nga ne kat Cheikh Ibra Fall nga yaakaar wala ngay tuddoo ci ak njabootam, yow ay teggin dong lañ waroon a dégg ci say kàddu. Waaye lenn tey jii wax ji képp ku ko dégg ñun la kii ci njabootu Cheikh Ibra Fall la, dana la jaaxal lool. Ndax ñoom day ak taalibe ak i teggin lañ leen xamee woon. Buñ demee ba nag nga woo njabootu borom Daaru Muxti, njabootu sëñ Tuubaa, di fab ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci daram ba àgg ci naan ko sax yow mosoo maa neex, da ngay xam ne kon kii di wax nii moom leneen a tax muy wax lu bokkut ak wax ji fa mu jëm. Kon nag ñi ngi wax ñëpp di leen xamal ne Cheikh Ibra Fall ci jëmmi boppam mi nga xam te ne nii moom ku leeral yoonu murid la, ku ne xam ne fi mu tegoon borom Daaru Muxti, ku ne xam ne ni mu jàppe woon borom Daaru Muxti. Loola nag ñoom ñoo ko xamul, waaye ñun xam nañ ko, wala sax bari na ci moom Bada Fall mi wax moo ko xamul, waaye nag loola ñun xam nañ ko bu baax. Ba loola nag moom lañ bëgg mu wormaalee ko njabootu borom Daaru Muxti gi, bu fekkee mën naa ne.
Bu fekkee mënta nekk itam, na wax rek lam jàpp ne mooy wax ja juumu. Ndax dégg naa ci biir wax ji mu naa borom daaru dénk gi ñu ko dénkoon yoon wi, loolu comme neex weddi ko, loolu comme neex weddi ko mooy lan? Te sëñ Fallou taxaw fii wax ko muy lu leer nañ. Borom daaru moom, même buñ ko dénkul woon yoon wi itam, li mu def ci yoon wi doy na sëkk. Koo xam ne yow mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gépp yaa leen taxaw, yar leen, jàngal leen, loolu xanaa doy na sëkk nag. La ca des mu ne jumaa ji biñ koy tuddee Cheikh Ibra Fall, ñëpp a ngi fi woon. Loola jumaa juñ tuddee Cheikh Ibra Fall lan la jot ak ñun? Ñun am nañ suñ jumaay bopp. Bu dee lu mën a doon ci lu ñuy tudd di ko ndamoo rek, ñun am nañ ci suñu yëfi bopp lu ñu doy sëkk ba soxlawuñ ca jéggaane leneen. Loola nag faaw mu leer ci seen bopp, ñu xam ko. La ca dolli ko tamay daane leeg moom mooy maa ngi koy waxaat di ko wax ci tuuru njabootu sëti borom daaru yi, nañ wattandiku di wax ci sëñ Ibra Faati. Képp koo xam ne daa waxati wax ja nga jàpp ne wax ja lu juunu am na ca, tontul ka wax boo mënta jéggale. Waaye jëmmi borom daaru ji moom moyetuñ kenn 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 mu ciy wax mbaa mu koy dendaleeg lenn lu bokkut ak fa ko sëñ Tuubaa tegoon, fa ko Cheikh Ibra Fall tegoon. Loolu moom moyetuñ ko kenn kenn kenn. Loolu moom bëgg nañ mu leer ci bopp ñëpp. Fa ñu daanelee nag mooy di wax ne rek bari nañ, gis nañ ñu baree bari jug di ca wax, mbooloo mu dul jeex jug nañ di ca wax. Wax ji nag bu fekkonte ne daa yam ci rek dégg na ko borom daaru waxee woon noré ni, su boobaa du jar wax. Bu fekkonte ne sax dañoo jug tontu maam Thierno Ousmane rek, du jar wax. Waaye nag dañoo gis ne wax ja moom da koo jéggi di wëy, te bu ko jéggee di wëy nag, bam ko laalee rek la ñu laal, waaye ba mu ko jéggee di wëy nag daa gën a garaawati. Ndax ñun ñi toog ñëpp, lu ñu am ci sëñ Tuubaa, lu ñu am sëñ Ibra Faati lañ koy sante. Bëgguñu kenn ku dul borom Daaru Muxti, yaakaaruñ ko mooy jëmmam ci. Bon nag lu ci waaye di wax daa war a xam lu mu doon. Kon nag ñi ngi wax ñëpp, képp koo xamante ni nii tey da ngay tudd, dañ lay tudd di tudd yoonu murit, dañoo bëgg borom Daaru Muxti nga ciy wax li ci sëñ Tuubaa waxoon. Bu fekkee mën naa ne, bu dee mënta ne nag nga maadu ci. Ndax Ibrahimu lazi lam yu faarix nii lam yu xaalif nii, loolu leer nañ. Koo xam ne mësta juyoo ak man, mësta tàqali ko man, kooku leer na nañ. Loola nag day mel leneen loo wax lu bokkut ak loola rek, kon soppi nga waxi sëñ Tuubaa. Loola nag ñu ngi koy xamal ñëpp di wax ne rek maanaam wax ji lii ko taxoon a jóg. Xëy na sax bu fekkonte ne daa wax moom ca lam waroon a wax rek, su boobaa du jar wax. Waaye gone la goo xam ne maanaam ci biiri waxam dañ ciy seetlu ak ñàkki teggin ak ñàkki worma joo xam ne jéggi na dayoo. Loolaa tax mënuñoo ñàkk ba ñu jóg tontu ko moom Bada Fall moom. Loola waral suñu wax ji, di sant ñëpp, di jéggalu ñëpp, di wax ne ba tey maa ngi delluwaat di tuddaat, di waxaat, di fàttaliwaat ne borom Daarul Muxti daal moytuñ kenn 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 mu jóg di ci wax.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sunu kilifa sëñ Bassirou Anta Niang, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak kilifa yëpp. Tey nag boo gisee sunu toogaay bi, ngeen xam ni dañoo am lu metti loo xam ne nag njabootu borom daaru gépp la metti, ndax dafa am benn xale bu ndaw bu ñuy wax Bada Fall boo xam ne dafa génn wax kàddu yoo xam ne tegginewut, wax ba dem ba àgg ni yéen doo la ñu yilif. Ñun nag ñu leen xamal ne ñun bëgguñu leen yilif, ndax yéen xalifa général de Mouride doo joxe na fi ndigal tëj armeel yi ni bu fi kenn dencati, yéen ko njëkk daaj dem denc ko. Kon yéen moom doxu leen si ndigal. Ñun nag ñu ngi leen xamal ne ñun waa Daaru, man ñun waa Daaru Musi, ñun amul fenn foo xam ne soxla nañ fa ab bàmmeel fu dul Daaru Musi. Loolu mooy mu leer seen bopp. Waaw, te nag dañ li leen xamal nag di leen ko wax mooy ñun sëti Ceerno Ibra Faati yi mayetun kenn koo xam ne nag ak koo man di doon nag, amul ma Sàmb, amul ma Demba, mayetun kenn koo xam ne da nga yëkkati benn kàddu di ko teg ci ko borom daaru. Képp ko amal problème nit ak ku man di doon, wax leen li ngeen war a wax, waaye borom daaru moom mayetun kenn di ko tudd. Képp koo xam ne mënoo see wax lu mu baax, nga noppi si moom. Waaw, Ceerno moom nekkul di nawlante ak yéen ak yooyu, moom doxut, doxuñu si yooyu. Ñun li nga xam ne moom ci la ñuy dox mooy képp koo xam ne woo nga ñu si jàmm, ñu fekk la si jàmm. Waaye keneen ko képp koo xam ne bëgg nga leneen dem da nga ko fekk moom doy sëkk. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.